Xool Omar, ma xool Omar, xool Omar, xool Omar.
Mu ne ma si doon damay daan ba nag acca.
Dafa am supporter Balla Gaye dañuy xool sama réaction ci biir géew.
Waaw.
Su ma xasee, su ma yolomalee rek, booy dañuy dee ci stade bi.
Waaw.
Booy yi gisee naan abu lan la, lan moo dal Balla Gaye? Abu Balla Gaye mënul tuus. Balla Gaye ñu ngi koy xool mu ngi weex. Booy xamul si, xamul mystique sax, xam ñu ma abu, mais Balla Gaye mu ngi weex rek. Li gën a découragé loo booy ci làmb jooju, bi Balla Gaye toogee ci siège bi, jël tànk bi teg ko nii di ko foog. Ci la booy commencé siis naa ko doo bëree, commencé wàcc ci biir géew bi. Mais Balla Gaye da di ndaanaan, du mbër mu yàq bés.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu noonu li ko dal noonu, bu mu daloon beneen mbër, billaahi doo bëri jour boobu.
Du bëre.
Di nga ñëw ba ci CNG bi abandonné combat bi. Mais gaynde gi mu wootee, waaw, loolu sax moo gën ñu xas ñu ne ah daw na combat bi, daw na combat bi, mu dem waajali ak
Mais est-ce que boobu gars yi duñ ne dafa daw kon?
Pourtant nag Boucar
combat bi. Pourtant dafay ànd ak benn booy. Tey occasion la sax ma wax ci moom tuuti, mooy lambi démb.
Waaw, Wos kii laay.
Laay.
Laay laay caam.
Laay doom day Wos jàmbaar.
Waaw, xam
Ay doom ndey ngeen li may wax rek.
Waaw, seytaane yi leen jaxase rek
nga damay wax ci moom tuuti,
Seytaan dafa bëri doole.
Surtout
xam nga damay wax ci moom benn affaire.
Xam nga laay ba yaa ngi fa, xam nga laay ba maa ngi fa woon.
seen làmb ji, man moo tax man moo tax Ceddo, man seen milieu làmb bi moom bëgguma ci dugg parce que yéen seen milieu bi dafa doy waar.
Parce que waaw, parce que balaa parenthèse la rek, balaa kii muy développé rek.
Waaw,
Parce que laay ba man dama si dugg am lu ma ci wax pour tempérer. Am na sax ku ma woo après téléphone. Ne ma wax dëgg jàppoon naa la, non keneen dafa suivre laay bi.
ci ñoom ñaar.
Ne ma waaye gën naa laa jàpp. Parce que souvent coow bu amee gars yi dañuy bëgg muy tàkk.
Xoolal lu koy fay. Seytaane yi wax fii wax
Mais
Wallahi Boucar,
fee.
yow dama dugg fay ko.
wallahi fay ko.
Ma ne lamb démb bu dee benn bu baax Weuz Diambar defal na ko ko.
Wallaay
Bu dee xamante nit ku baax ko jëriñ, Weuz Diambar defal na ko ko.
wallaay
Weuz Diambar ku ne xam ne ne carrière métti woon na.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñooy ànd ci lépp.
Lamb démb dugal ci loxoom, ñu daan dem fu ne. Fii ba Mbasiis fu ne ñu ko fay ànd, muy
Wallahi Boucar.
dëgg la.
bëre di am nag, di am xaalis, di bëre di daan.
Xam nga dama wax ci moom
Waaw.
Kon nag seytaane bu mu ñëw rek, kii nekk fee, kii
Boucar,
Dem ba bàyyi làmb nag, seytaan di leen jaxase nag.
nekk fii, ngeen di sànnante xeer.
occasion la sax boo xamante ne ma bëgg a wax ci moom.
Rafetul. Lamb démb waaw.
Waaw, booy ma bëgg a wax ci lamb démb,
En tout cas ku baax la.
Waaw, ku baax la
dama ko bëgg a baalu àq sax man.
Waaw, ku baax la.
Voilà, bu fekkee mu ngi suivre live bi, mu ngi suivre Lutte TV, man dama ko bëgg a baalu àq.
parce que naroon nga maa sarxe.
Maa ngi koy baalu àq bu baax a baax nag. Du ma la fen, ñoom ñëpp dama leen a mere woon entourage Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Dama leen li daan Balla Gaye 2, yéen génnoo leen ci.
Dëgg la.
Waaw, parce que làmb ji waaw tempérament bi jàpp na la
Parce que cofeel bi ma am ci Balla Gaye 2 la, ak gëm gi ma ko gëm, ak sama xol sot.
Sa xol a sot, sa xol a sot. Waaw.
Mais bi ma man bi lamb Balla Gaye 2 jeexee, man dama toppat lamb ji. Man toppat na lamb ji ba toog ak ki ne ma nii sama xarit nga, mais Balla Gaye 2 maa ko def fii, maa ko dugal fii, fii maa ko daan. Mu nga dëkk ba ñoo jot, xam nga ki may wax. Boo mënoon na des fois am na kilifa am bu ñu tudd seen tur.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Mais nag taxawal muy leer.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Avant combat bi yëguma ne woon day ñaanal Balla Gaye, ndax kooku fan yii laa ko xam, bi ma demee Ñoojoor laa ko xam.
Dëgg la.
Waaw.
Moom sax moo ma gis Ñoojoor, laajte sama numéro.
Waaw.
Kii du passé waa ji am CFA, laaj sama numéro, da ko jox ma numéro Ceddo, CFA bañ.
Non.
Mais li ma bëgg a xam mooy, li ma bëgg a xam mooy
Mu lijjanti baax sama numéro woo ma.
Pourtant nag bañu ma nag.
kii bu demee bay xamante ak ñooñu te mu nga xam ne Franc moom foofu tam loolu moo doon andi problème.
Non, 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 yooyu du dara.
Wala da ngeen bëgg ngeen def ni ngeen defen bi ngeen di bëre ak Yékini dugg tojlante bopp gaa yi dañ mën loolu de.
Hey kan?
Ñii dañ mën loolu de.
Après mais bi ma toppee lamb ji ba bi ma toppee loolu lépp, ndeysaan, ma xam ne ah defe te ñëw ñu war a daanu.
Diviser pour mieux régner la ñuy def. Waaw waaw waaw.
Moo tax lamb dem moomu vraiment maa ngi koy tubal di ko baalu ak man dama am grandeur ci nit.
Yaa ngi koy tuubal. En tout cas ku baax, ku baax la nag.
Man su ma tooñee maa la tooñ.
Ak a bëgg Balla Gaye.
Non, dama xam loolu.
Waaw.
Ku bëgg Balla Gaye 2 la. Waaw,
Yii da ko bëgg.
Ndeysaan.
ku ba war ku bëgg Balla Gaye 2
Gëmeewu ko sax.
Waaw, parce que xamal lu tax may confirmer loolu.
gëmewul Balla Gaye.
Nee na ay engagement am la si jël moom.
Mook Serigne Ndour ay xarit dañ.
Xoolal barke Seydina Mohamed, billahi wallahi tallahi, télé laay waxee, mais dama am lu ma ci am ay retours yu baree baree bari loo xam ne defal na ko Balla Gaye 2 lu Balla Gaye yëgut.
Waaw. Non, da ko bëgg moom. Waaw. Gën a ko de moom
moom.
Waaw.
lambu démb. Nit ku baax la, ku dëggu, ku dëggu aussi.
Mais xam nga abu sax yow man lan mooy tax
Séeréer la bu ko def, séeréer du war bu ko
Waaw, séeréer du war de.
ma gën a dëggal li ngay wax. Xam nga gis nga li ngay def nii
séeréer du war, séeréer dëgg la.
Waaw.
Boo muy ñëw
ak li
Waaw, du war de.
Ndakaaru gi du soppeeku de.
ngay wax nii, nit ku ëmbul mooy def lii.
Waaw, non, abu ku baax la.
Waaw, non, nit ku ëmbul mooy
Waaw, parce que
Abu borom baax la.
def lii. Xam nga lu tax? Mënoon nga ne loolu passé na, du ma ci wax sax, sama yoon nekku. Xam nga maanaam am rëy bi.
dëgg la.
Mais boo bëggee gis nit ku ëmbul, maanaam li ñuy wax ëmbul, nit ku fees, ku mat li mu doon, day nangu ne waaw damaa tooñ.
Daa yomba jooy sax. Baax.
Ah, damaa tooñ, waaye nag maa ngi jégalu.
Waaw.
Loolu dafa bokk ci ñuy forger góor, ci ñuy fonde góor, dafa bokk ci li lay grandeur, li lay màggal.
Grandeur.
Mais ñu bëri day am nañu rëyu def erreur ba pare ruus ne dama def erreur. Doomu adama da ngay assumer.
Waay, nit boo tooñee nga xam ne yaa tooñ.
Waaw, da ngay assumer quoi. Waaw, ne man da ngay xam ne yaa tooñ, waaw, da
Dëgg la.
Waaye bañ, waaw fa
lay dimbali. Mais Boucar nag saa tam dafa wax lu am solo.
I waaw.
Maanaam gis nga coow bu amee, surtout seen milieu làmb bi, na gaa yi bàyyi di ñaawal.
dëgg la.
Gars yi dañuy tàngal de.
Waaw, dama koy waaye yow ma ne ko
Wéet ak kii sol ko, sol ko, pompe ko ba mu fees.
Waaw.
Wéet ak kële, pompe ko, pompe ko, buñ dajee rek.
kenn ku ci nekk gonflé,
Waaw waaw.
Gonflé.
ku ci nekk nag gonflé. Mais wax ju baax da ciy am solo, wax ci lu rafet da ciy am solo.
Dëgg la. Waaw, man Balla Gaye Siteu am na ñëw ci Balla Gaye ne ko moytul Abou Sefa, xaritu Siteu la.
Ndeysaan.
Ñu ne parce que moo Siteu jaxasoo nañu, xaritu Pimpi la, mais samay xarit lañu kay.
Waaw, say xarit lañ,
Dama doon nekk sama xarit. Siteu di doomu aadama, di jullit,
Di Baye Fall.
wax dëgg neex yàlla ngeen xamante sax.
di bokk Serigne Touba, muy nit ku baax. Man Siteu li muy def, su ma sañoon sama waajur defal ko nit.
Waaw,
Nit faatu, Sa xarit ba doon àndal.
Amoon yéene nga xamoon yéene bi.
Amoon yéene nga amoon yéeneen nga ñëw tabax ko. Man ñaata milliardaire laay àndal, ñaata millionnaire laa xamanteel nit musuma si jëndal saako ceeb sama biir kër.
Wallaay abu. Wallaay abu, wallaay wallaay, wax dëgg neex yàlla.
Siteu am kóllëre boobu na di ko def. Man nit dama lay Siteu jàppe ma ko làmbu. Su bawoon làmb bàyyi lépp dama koy jàpp ngir Seex Ibra mi mu gëm mu yaakaar ko. Siteu ndekete dama foogoon ma ne ah booy bi est-ce que nekkul day communiquer pour nax nit ñi. Mais dama gis barki démb ci bato bi yéen mun la booy tibbee fii suuf tibb fii suuf boo joxe bii du ñëw fii
Waaw. Doo mën a tibaat.
Wax dëgg dëgg.
Doo mën a
Noonu
doo mën a tibbaat.
tibaat parce que
la ma ko waxee, waaw.
Te pourtant nag Boucar
da ngay joxe tibaat.
Waaw.
muy wax ay leçons yi am solo.
Waaw, leçon de vie, leçon de morale.
Ma gis ay xaritam yi mu doon àndal mu xam ne ñii seen vie su ma si jàpp day échec, ñii mu dagg yóbbu Europe.
Dëgg la. Nii mu teg ci loxo.
Siteu man gëm naa ne man Abou Sefa Siteu amul compte banque bu mu denc ay milliards, lu mu am def na ko ci ay nitam.
Dëgg la.
Loolu mooy nit mbër, loolu ngay jëriñ say nit. Parce que lamb entreprise mais sport personnel la. Boo amee say millions nga dëxëñ ko ak say doom ak say njaboot ngeen lekk seen i ginaar, léegi ñi ngay àndal anañu ku bu saa bu nit nee mbër gorewut rek da ngaa gis ñen doon àndal démb ñu xaaj bi ñoo torox.
Ak say mbokk ña nga àndal ak ña lay topp ak yooyu nag. Wax dëgg neex yàlla. Dëgg la.
Mais ku ne mbër gorewut man la kaay nga xool ki mbër mi ñax Siteu, nga xool ay nitu démbam ndax kii gore na wala gorewut.
Balla Gaye, Balla Gaye ay nit.
Est-ce que xam ne man ànd naa mbër bu ne man Siteu moom ma njëkk a may 1 million ci làmbam.
Yow mi.
Siteu barke yonent yàlla moom te machine bi bi ma yoroon waa kër Siteu ñoo ma ko jëndal jox ma ko,
Xoolal loolu.
Macha allah.
dindi xaalis fay ko ne jox ab moto bii.
Wax dëgg yàlla.
Daf maa fekk may dawal benn moto bu ndaw bu rouge, mun ma war a dawal moto bii. Ma ne ko lu tax? Mun ma parce que dañoo gis cofeel bi nga am ci suñu mbër mi ak bëgg bi nga ko bëgg
Allahu akbar.
Ah,
ak ñu gis taxawaay bi nga def ci combat Modou Lo.
Dëgg la.
Ne ma demal ci diw mu jox la benn moto bi 1 million la baa ji fay, ma dem ma jël moto bi. Mun naa jël xaalis daw lekk ko ak samay mbokk, ma ne déet comme doo koo fay ma dem jëli ji moto bi te di ko dawal.
macha allah.
Loolu est-ce que nit mës na koo xam?
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, te maa ko njëkk su ma ko waxtoon Siteu du mës a toog ci
Te yaa ko njëkk a wax, boo ko waxutoon xam naa du ko.
Te pourtant ci plateau bi nga ko waxee.
internet. Waaw, mu Siteu du mës a toog ci internet di ko wax.
Waaw.
Am na relation xamante ne nii ak lamb yaa rien à voir ci àdduna.
Bokkul.
Lamb sport la, te lamb bu mu tax kenn ne nit bàyyil diw, ku la bàyyiloo nit bàyyil kooku du nit ku baax.
Bokkul.
Yooyu la ñuy def nag, moytul diw.
Kenn du ma bàyyiloo nit, kenn du ma te ku
Yooyu la ñuy def, moytul diw.
Waaye gis nga Boucar,
Waaw.
ma moytu ma toog sama ruq toog di la xool.
loolu dafa warta sax ceddo, loolu dafa warta am sax, waxuma la làmb, mais dafa warta am sax si àdduna. Gis nga tey ji nii man dama koy wax, dama ne du nit moo may jàppaloo nit, waaye it du nit mooy tax ma bàyyi nit.
Dëgg la. Ah kay, billaay wallahi.
Man maay dem ba xam ne yow lii ma gis doon gis gisatuma ko ci yow, wala ma teg ci sama bët am ci lu ma leer, man ma balaa.
Waaw.
Waaye dégg rek, surtout milieu làmb bi, man milieu làmb boo gisee Boucar ma lay wax ne la man imprégné wu ma ci à 100%.
Waaw, baaxul.
Zarko mi ngi nii, sama boy la, ñoo bokk benn koñ, mais xam nga lu ma seeq ak Zarko, muy bëre ma dem dugg ci biir daw ba ci moom jàkkaarloo ne ko mbër maa ngay dem de, du ma ko wax daal, dama ah ndaw de dama ñëwoon gis la rek, man daal maa ngi sa ginnaaw, pare naa ci.
Dëgg la de. Waaw,
Du ma jéem a dugg ci lennam entourage beeg staff beeg loolu bokk ma ci, parce que dama li may dégg ci milieu làmb ak ni ñuy doxee, dama ne non, làmb moom yaakaar naa ne lu bëri xaju ci quoi.
Serigne Modou Faye Baye Fall maa ngi koy nuyu, borom jàmm gën di ko ziar bu baax a baax a baax, ah nekk nit ku baax.
Ah, maa ngi koy nuyu sama xarit bi, maa ngi koy nuyu sama xarit bu baax la
Di nuyu aussi ndongo bu Quench, mu ngi may xamal que ne rek waa Bargny dañuy waajal entraînement, mais aussi il paraît que sax Quench dafa organiser benn mbapat
parce que
ndeysaan.
social boo xamante ne le 1er novembre la, moom tam Quench ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais mbapat yi ñu ngi koy kii, ñu ngi koy
ñoom dañu ber seen écurie
Waaw
autorisé.
wala ñoom dañu
boobu mbapatu ndaw la rek pour waaw
Mbapat ñu ngi koy autorisé.
ber seen écurie wala Bargny daa mel dañuy ber seen écurie.
ah Bargny, waaw dañ bëri seen écurie.
Ah oui, ku mokkal ber sa daara,
Waaw, entraînement yi incha entraînement, waaw
Ah, dañoo perdre seen écurie.
ku mokkal ber sa daara.
entraînement yi incha allahu rabi, il paraît que semaine prochaine la ñu war a def
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yow la 27 su ma juumul, le 27 yor naa affiche.
entraînement collectif. Waaw, kii war fa nekk, Forza war fa nekk, Quench ak ñoom seeni Bargny jàngi jàngaane boo màggee
Mais loolu rafet na de. Oh,
Boo ma ko lay met sama papa da ko doon way bu saw
ber sa daara, macha allah. Loolu aussi
ah, moo dal Parcelle ci làmb.
jàng.
loolu tam am na si solo lool lool.
Parcelle dañoo jàngi yoon.
Waaw, parce que Fass moo jur Pikine, Pikine moo jur Parcelles.
Waaw, le 27 la,
Waaw,
Waaw, lamb
le
Parcelle, waaw.
noonu la.
27 octobre
Waaw,
Waaw, mais
loolu,
ah
nag gis na abu gis naa ñu bëri ñoo xam ne mokkal nañ de, mokkaluñu te ber nañ.
le 27 octobre la.
Ah,
Ku mokkal waroo ber nag.
Waaw, kaala bi ci digg lay njëkk.
mais li ma bëgg a wax,
Waaw.
Waaw.
coow li mooy bala lan la yaakaar ba war a jëli Franc. Man daal loolu moo
daan ko rek
Ah,
dalagul sama xel ba léegi.
Boucar,
Waaw.
Waaw, loolu xëy na abu de man moom xanaa moo war na mën a tënk ci loolu.
daan rek, daan rek la yaakaar ci Franc.
Abu yow yaakaar nga ne Balla mën na daan Franc?
Mais Balla Gaye bu mënut a daan Franc na bàyyi làmb.
Kooku daal man, kooku daal abu xam lan lay wax, man bàyyi ba ma jël sama téléphone
ah,
Waaw.
ba woo Madison ba ne ko Madi, dégg naa jël ngeen mbër nag, léegi yow di nga ma wax nag fan nga koy teg.
Waaw. Kër su Madi maa ngi koy ziar. Waaw, borom Dakar Fitness ku baax la si waaw kër su Madison non jàmbaar la sax vraiment.
Waaw, coach Madison, waaw, moom sama waay la, moom sama xarit la, dañuy déggante nag, ndax moom it waaw, moom ndeysaan nit ko, waaw, jàmbaar la, nit ko baax la, te nit ku nday nit, waaw,
Korsu
kay daal.
Bien.
Korsu
ndaanaan la.
Franc daanaan la.
Waaw, mais bu dee ci sport man gisaguma lu daan, damay wax nag abu pour l'instant nii damay wax,
Non,
Boucar,
Waaw.
man damay wax dama
Boucar,
non, ci sport lañu bëre moom.
point de vue, mais pour l'instant nii ci sport gisuma lenn lu Balla Gaye mën a daane kii Franc ci sport, gisuma ko.
Waaw. Waaw. Jamono ji nii du ci doole.
Franc
Du ci doole.
Du ci bëre.
Du ci bëre.
Du ci sañ-sañ.
Du ci sañ-sañ.
Du ci xeex.
Du ci xeex.
Du ci fit.
Gisuma ci dara.
Ceddo.
Xëy na nag li ci kanam.
Ceddo yaa tendu loolu, waaw.
Waaw, ci loolu.
Am na nga xam ne Balla Gaye rek laa faane, est-ce que xam nga loolu? Balla Gaye rek laa faane, laajal.
Franc daal mbër mu
Laajal Franc, dama ko koy wax ba di sonn.
Ceddo.
Ndeysaan.
Franc.
Waaw.
Mbër mu intelligent la.
Daa
Lu tax nga wax ko?
Dama ko fréquenté bu ko war, man kenn mënu maa nax. Man su ma la dee gis ci télé bii Ah, su ma la dee gis ci télé bii, su ma la gisee rek mën naa laa juger.
Ceddo, yow de xam naa ndax la yombul yow.
Franc dama koy gis muy dugg ci yenn affaires yi, maa noo koy xool xam ne kii intellectuel la. Yow topp nga Franc. Franc li dal Reug Reug ci lambu simple musu koo dal. Ay booyu ndaw yi di ko trompé. Franc lambu diine la ko jàppee, bu arbitre sifflé day def li muy def.
Amul caaxaan ci làmb bu dëgg. Ci bés.
Franc yow triché bu la bañee Day wan ne Franc bu la buggul.
Amul si caaxaan. Waaw.
Wala bu la boo ko neexul, bu ñëwee bu nuyoo ñëpp du la nuyu. Yow du jikko boobu neex na ma ci moom.
Waaw.
Moom du Te voilà, du complexe.
Doo ko def loolu lu mu bëggul def.
Su nee weex na weex na. Su nee wow na woon, waaye nag Omar Sakho lan la yaakaar ba bëgg a jël Franc?
Dara ma jaaxal ma Loolu ma jaaxal.
Mbër la rek. Xoolal Bougar.
Waaw.
Ah, fan si Balla Gaye de.
Bougar.
Fii di moom du toog moom. Balla Gaye nga bëgg a jëlati Franc de, ah.
Bougar.
Balla Gaye de
Balla Gaye 2 mbër la, lambu may métier am. Takkusaan bu ne ñun bëri nañ ko ci lambu. Day ànd ak ay ndaanaan xam lambu. Balla Gaye 2 mbër la. Franc nii keneen ak keneen. Lamb mooy liggéeyam, bàyyeegut lamb. Des na ay combat yu mu war a bëre. Mais ñun ñoo namu palmarès Balla Gaye 2, Franc bokk ci.
Franc bokk ci.
Ñun ñoo namu lool de.
Yéen nag yéen a namm loolu.
Waaw, ñun ñoo namu Balla Gaye 2 ak Franc ñu bëre.
Xanaa yéen Xanaa dañ leen wax saraxu Franc.
Xam nañu namu loolu. Déedéet, xam nañu namu loolu. Franc xale la. Est-ce que lamb ji Franc moo ci man?